Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Di siyaare bu baax borom pàkk bu sell bii di Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, borom ndaam, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan te may ko wér. Moom yéene ji mu am ci yoon wi, am ko ci diine, Yàlla may ko mot li ko 100 at yu tàmbali tey. Ñu am délégation bu am solo, muy délégation boo xam ni moo bàyyi ko ci son excellence président de la république Bassirou Diomaye Faye, te ki ko jiite di monsieur le ministre Birame Souleye Diop. Moom mi ko jiite nag, moom lu jiitu président di toog ci jotaay bi, moom nekkaloon na ko fi, nekkaloon fi premier ministre Ousmane Sonko, doon leen doxal ci kër gi ay tànk. Daaw ci waxtu wi tembe fii imam Ablaye Thiam toog nii la ñoo toog ànd ak ñi mu àndal, def teraanga, yëkkati kàddu yi am solo, seereel sëriñ mi taxawaayam ci ndaw ñi. Bi muy ñëwit mu ànd ak ki nga xam nit moom buy ñëw moo ko war a dalal, ndax maire mooy premier magistrat, te fii ñu ne ci commune bi maire bii moo fi ne, muy maître Ousmane Diagne. Moom ñu nuyu ko, siyaare ko, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Nga fekk fi nag kilifa diine yëpp, Serigne Daam Njëgën a ngi nii toog, di surtout Alaaji Ahmad Baro Njëgën, feggoog Serigne Abdou Karim Mbacke mu Serigne Modou Fati Xëri, ak Serigne Abdou Aziz mu Serigne Modou Fati Xëri, ak Cheikh na Cheikh Talib bi doomi Cheikh Abdou Aziz, doomi Cheikh Talib bi doomi Cheikh na Cheikh Sadbu, ak sëñ Baye Serigne Mbaye mee toog, ak mboolem ñi ngeen fi fekk. Ñu nuyu la, nuyu mboolem délégation bi nga àndal, nuyu bu baax it sunu jëwriñ ji toog di soxna ñaaña jeeju, di taalibe sëriñ bi, waaye it nekkaloon leen fi nag ci ay taxawaay ak ci ay yëngu-yëngu yu am solo. Moom nag nit ku fidèle la. Sëñ Xaadim Lo ku mu yar mbaa nga jaar ci moom doo jàppantu, dangay mbaa nga bàyyi. Di Sëñ Abdou Lahad waxoon ne na man Abdou diggante def ak dindi nekkuma fa, waaye monsieur le ministre ku la bëgg a ngi nii toog, ku la jàpp, ku la fonk, te loolu am nañ ci ay firnde yu bari, ndax moom ak ñoom soxna kat ñee ñun ñoo yaroondoo, nu xamante fii ci kër gi, sëriñ bi boole nu. Nogay Mbay mii nga àndal it doom la ci kër gi, ndax baayam léppam jébbal na ko sëriñ bi. Kon nag sa kër nga ñëw, say mbokk nga fekk si, say mbokki taalibe nga fekk si. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko monsieur le maire mi nga xam ni mooy premier magistrat bu commune bi, waaye moom it di kenn ci kër gi, di kenn ci sëriñ bi. Jébbal kàddu gi, bu noppee nag ñu doon ñu jébbal kàddu gi monsieur le ministre.
Sëñ Xaadim Lo Gaydel, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel ci weeru koor, weeru gàmm bu tedd bi. Di nuyu sëñ Abdou Aziz, di nuyu kilifa diine yi ñu fi fekk yépp, ku ci nekk ci ñoom ñu lay teg ci sa wàccuwaay, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ñoom tamit ci weeru gàmm bu tedd bi ñu nekk. Ñu ñëw nag tey fii ci Bagdad, mu nekk ñëw ziar, ànd ci ak suma xarit, suma frère, le ministre Birame Souleye Diop, mu feggoo ak l'honorable député Amadou Ba ak le maire de la commune de Thiès Nord bi nga xam ni moo remplacé Birame Souleye, muy suñu frère Mamadou Diakhaté, moom it mu ngi nii toog, ak suñu adjoint ak adjointe yi ñu àndal ci mairie bi yépp. Ku gis ñu ñëw nag, ma ànd ak Birame Souleye, warul jaaxal kenn. En principe sax waruñu woon ànd, parce que dañu programmé woon yoon pour ñëw ziar si sëñ bi. Comme moom ngoon gu nekk dañuy faral di waxtaan ci guddi gi. Bërki démb biñ ciy waxtaan, mu may laaj ñi ma kañ nga bëgg a dem kër sëñ Xaadim, ma ni ko samedi laa ko programmé woon.
Mu ni ma samedi de am na liggéey bu ko président de la République sant boo xamante ni nii moom la bëgg a liggéey, mais bu sañoon buy ñëw fii dafay ànd ak man. Mu ni ma donc soo mënoon a déprogrammer samedi bi nga def ko ajjuma, su ko defee ñu mën a ànd dem ziar yi sëñ Xaadim. Loolu moo tax ñu ànd nii ñëw, ndax bi may woo Njugo di ko wax ni ko dinaa fa ñëw, dama ni ko woon après timis gi, mais le ministre dafa insister ni ma foofu bugguma fa dem te ànduñu. Te loolu boo gisee mu comporté wu doxale ko noonu, relation bi nga xamante bi nii moom moo ñu lié, moom moo tax. Donc monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci kóllëre googu nga xamante ni yaa ngi koy manifester à notre égard à chaque fois. Ah, suñu teewaay fii nag ci kër sëñ Xaadim dafay nekk loo xamante ni lu normal la, parce que Bagdad dafa bokk ci suñu commune. Yàlla ci mbaaxam def ñu nekk le premier magistrat de la commune. Mën naa ni sama ñëw Bagdad sax nekk maire boolewuma ak moom, parce que bu ma fàttali ko sëñ Ablaye Thiam mi toog, fu gàmm gi mësaana jub si dana ma jox carte, te fu gàmm gi mësaana amee aussi daan na bu ma ko yaram bi mayee daan naa def sama kéemtalaay kàttan ba teew ci gàmm gi. Donc bu Yàlla defee nag ñu nekk maire, loolu dafay daal di gën a nekk nag ab devoir, parce que suñu commune muy commune bu Thiès Est dafa nekk commune boo xamante bi nii dafa bëri ay kër diine. Donc li ñuy wax tourisme religieux bi nekk facteur boo loo xamante bi nii war nañ ko fi mën a fexe ba saxal ko fi, te loolu ki ci war a jiitu moom mooy ñun ñii nga xamante ni ñun la Yàlla def ñu teew ñu nekk ci boppu commune bi. Donc du ma guddal kàddu yi, damay kàddu tànk yi tànku ziar la rek sëñ Xaadim, tànku féddali kóllëre, tànku ñaan ñaanal la Yàlla may la wér, may la fan wu gudd, bàyyi la ci kanamu njaboot gi ba nga fekkee lépp. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la gërëm, di la sant. Damay jox kàddu yi le ministre Birame Souleye Diop, su ko defee moom dina ci mën a profité waale pour présenter la délégation bi nga xamante ni nii ca suba ba léegi ñoom la àndal ñu koy accompagner ci tournée bi nga xamante ni doon na ko def moom jëmale ko ci kër diine yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi, di nuyu waa daara ji, di nuyu ñëpp ak képp ku jokk ci kër gi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñi ngi dolli di santaat Yàlla sunu boroom bi nga xamee ni moom mooy yombal di sottal yéene yi, te yéene bi moo nekkoon ñëw ziar si. Tey Yàlla dimbali nañu, yombal ñu ba yéene boobu mën a sotti, te ñu koy def ànd ak ay mbokk, ànd ak ay xarit, ànd ak ay waay bokk Pastef. Mën naa présenter ñi ñu àndal sëriñ bi. Daanaka Pastef, kilifa yi nga xam ne bi ci département bu Thiès ñoo téye Pastef, ñëpp ñi ngi fi toog, ñëpp ñi ngi fi toog. Ñi nga xam ni ci wàllu parti bi lañ nekkee kilifa, wala ñi nga xam ci parti bi ak ci lu génn ci ay élection ay kilifa lañ, ndax maire lañu wala conseil municipal lañu, ñëpp ñi ngi fi. Dëkk bu nekk, waaye tamit bépp banqaas ci parti bi, ndax soxna yi toog nii ñëpp ay responsable lañ ci parti bi, ñu jox leen cër, respecté leen. Ñoom ñu bokk ak soxna Ñaana Jeeju liggéey bi ci parti bi, di ko doxal doxalin wu rafet wu sell ba ñëpp naw leen ci. Te ñoom ñëpp nag bokk jikko ak soxna Ñaana mii toog sànq. Maa ngi wax naan ku ñu respecté la, ku ñu fonk la, ku ñu yéene jàmm la, ci ni mu bëggee, ni mu discipliné, ni mu respecté ay bëgg-bëggu parti bi. Kon sëriñ bi, na nga seede ni moom day Ci sunu jigéen yii la bokk. Xam ngeen ko sax, dañuy fàttali. Ànd nañ fii ak sunu jeunes yi. Ñoom ñoo toog nii yor liggéey bi di ko doxal ci doxalin wu sell te rafet. Ba Yàlla may ñu lim ñu may tey, am na rôle bu important buñ ci joué ñoom. Mag ñi tamit ñi ngi fi, enseignants yi ñi ngi fi, cadres yi ñi ngi fi. Ñoom ñëpp ñoo ànd ne sunu ziar bii dañ ciy ñëw ànd ceeg ñun. Mais ñi ngi ànd ak sunu député muy Amadou Ba, ñëpp xam taxawaayam. Ñi ngi ànd ak coordonnateur yi nga xam ñoo nekk ci commune yi, xam nañ leen bu baax a baax. Mais sëriñ bi, ñi ngi ànd ak sunu rakk, sunu xarit di maire Ousmane Diagne. Wax dëgg Yàlla, sunu xamante day jéggiwul 4 at, jéggiwu ko. Mais naw naa ko naw woo xam ne tey mel na ni ñi ngi ànd depuis 48 ans. Ndax nit xam ko jafe na, mais am na koo xam ne kii boo ko téyee rek la nga xam ca moom moo tax nga téye ko, te man kii téye naa ko. Ma wax ko mu leer nañ, suma xarit la. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba loolu sax. Sëriñ bi, dañoo ñëw fii nga ñuy présenté sëriñ Dame Ndiéguène mii, te muy sunu mag xàqan lu kenn dul weddi, moom mi xam na ko. Waaw, kon sunuy tànk mënoon naa ne damaa ànd ak moom ñëw fii, su boobaa itam kenn du ma weddi. Nii la ñuy ñëwee fii. Tànk yi nag niñ ko defee woon daaw, ñu baaxantal ko ren, di am yaakaar Yàlla may ñu ay at yu bare te sakkan ci jàmm ak salaam, ñu koy fekke di ko baaxantal at wu jot ci jàmm ak salaam, ci jàmm ak salaam. Borom ndaam, sunu tànk yi tànku ziar la. Bés bi nga xamante ne bi ci la ñuy fàttaliku bésu juddu sunu sang sallallahu alayhi wa sallam moo teru, ñëpp di ko waajal, di pare guddig ñaan, guddig fàttaliku, guddig tagg sang bi. Moo waral sunu tànk yi muy guddig ñaan mu nangu. Ñu gëm ni ëtt bii ëtt bu ñuy ñaane la mu nangu. Moo tax Jaañ wax na ma lu bare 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 ci ëtt bi, maire wax na ma lu bare luy nangoo fii. Kon ñi ngi ñëw bëgg a sàkku ñaan, ñaanu jàmm ak salaam, bëgg a sàkku ñaan, ñaanu réussite pour suñuy kilifa, muy président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, yi nga xam ne xam nañu yëkkati nañu suñuy jéego jëmale ko ci kër gi, ñu nangul ñu ko. Kon ñu ngi sàkku ñaan ci ñoom, ngir ñoom, ngir seeni mébét, seeni yéene ak seeni yitte ak seeni illa ci Sénégal sotti ci jàmm ak salaam. Ndax seeni itte yooyu may wax weesuwul li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu nag am na lu muy àndal, mooy li ñëpp bokk, ku ne dugal ci sa loxo, def ko na mu gën a selle. Lu ci nekk, ku ci nekk jiima tëx ci ay bëggi-bëggi sa bopp, mais jiital bëggi-bëggi askan wi. Ci loolu la ñuy woo. Gëm nañ ne bu ngeen ñaanee te yedd njaboot gi ci loolu, fàttali leen ko, ndax fii dañ fiy tabax nit, dañ fiy defar ay ruu, dañ fiy defar ay jëmm. Sëriñ bi, waaw, fii dañ fiy defar ay jëmm, dañ fiy tabax nit. Président de la République dafay yóbbante di wax ni mébét yi mooy gëm na ni Sénégal kenn du ko tabax di bàyyi këru diine, munta nekk. Wax naa ko sànq, dina ana ñu doon wax ni bu ñu faloo daara yi tëj, ana ñu doon wax ni bu ñu faloo màggal yi jeex, ana ñu doon wax ni bu ñu faloo gàmmu yeeg taysiir yeeg tafsir yeeg xasaay di jeex. Waaye ñii day dañuy dundal loolu. Ana ñu ko doon wax tey? Xanaa danañ muuma.
Wala ñu génn jéggalu sénégalais yi bokk. Ñoom seen yitte lii la. Yitte gi mooy ñu xamal sénégalais yi ne fii lañ jëm, dañ ñu cee war a gunge, gunge leen ci ñoom ba lépp sotti ci jàmm ak salaam. 5 weer, suñu 5 weer yi mi ngi mel ni 5 at ci ñun, ndax liggéey bëgg mu baax. Waaye ñi ngi ñaan sëriñ bi ngeen ñaanal kilifa yi, ñaanal sunu maire, ñaanal sunu maire yi ci dëkk bi, ñaanal waa askan wi yëpp, Yàlla def fi jàmm ak salaam ba yitte yëpp sotti ci jàmm ak salaam. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.